Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nan fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñi nga xam ne ñoo ni seetaan ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey de dañoo dellu siwaat rek fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci wax ci jafe-jafe yi nga xam ne dëkk bi mi ngi koy dund. Ñun nag waxuñu ko en tant que ne làmmañu waa Touba lan, dañuy waxal ci waa Touba. Waxuñu tamit ne murit yi ñoonu woo ne nu tawat leen te bul nu woo, déedéet. Man personnel maay wax ci tur woo xamante ni ab citoyen la boo xamante ni bi réew mi laajee ñu jox ko, tegg ko ci loxo, teg ko ci loxo, damaa bokkoon ci ñooña, moo tax ma dellusiwaat di wax. Dama gis ne biñ toogee ci réew mi ak léegi, bi fi réew mi sosoo, amagun nan lu toll ci juróomi président yoo xamante ni toogagun nan fi. Ka fa njëkk mooy président Senghor, ki ci topp di Abdou Diouf, ki ci topp Ablaye Wade, ki ci topp Macky Sall, ki ci topp nag mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma gis ne ñoom ñii ñëpp Yàlla dogal na ku ci nekk booy wut réew wala ngay bëgg ñoo jox la am réew, da ngay dem ci peuple ba ak kilifa diine yi ne leen ñun kat danoo bëgg nangam, su ngeen nu jàppalee ba nu jot ci nangam, danañ leen jàppale ci nangam. Loolu mën nañ cee tudd ku mel ni Senghor. Senghor bi muy bëgg réew mi dafa dikk ci Sëriñ Fallilu ne ko, Sëriñ Fallilu tamit ne man képp koo xamante ni wax na ma ne ma sama jumaa ji wax na ma ci dara, dinaa ko jàppale. Ñi fi dikk ñëpp kenn waxu ci dara. Senghor dikk ne ko su ma jotee réew mi de dinaa la jàppale ba ca liggéey bi nga bëgg a taxawal, tàmbali ba moom nga bëgg a taxawal, dinaa la ci jàppale. Jàppale gu wut peese wut autorisation, ay këyit ak ay yooyu, waaye lu mu ca def sax loolu taxut woon sëriñ bi di bëgg koo jàppale, ndax am nañu ko mën a defal. Loola Senghor jàppale ko ci, sëriñ bi jàppale ko ci. Ñoom Macky Sall ñoom ñii tamit, ba ci Amadou Ba, élection yi nga xam ne Macky Sall bokku ci, Amadou Ba dafa wax sëriñ bi ne ko su ma gañee nangam ak nangam dinaa la ko defal Touba. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moom dafa gañe ba noppi soog dig waa Touba. Bi mu dikkee ñun ñëpp ñoo déglu discours bi. Dafa wax ne ko sëriñ bi dinaa la jàppale ci ñaari ndox yi, muy ndoxam assainissement bi dinaa ci jàpp bu baax, ndox mi ni naan dinaa ci jàpp pour mu jàppandi fi. Jàpp naa kiy wut di digee ak ki nga xam ne dafa am ba noppi di digee, jàpp naa ki gën a dal xel ak ki gën a yaakaar lu mooy ki am ba noppi di digee. Loolu muy digee nag danga gis ne jafe-jafe yi da cee nekk, néewunu nekku ci de, moom nekkul ci lam dige woon wala da cee génn, génnu ci, waaye teewul mi ngi ci. Waaye nag fàttali ko ak soññ ko ak wan ko itte jum ci war a def, loolu it faaw ñu taxaw di ko wax. Ndax li tax ñu war ko ko wax mooy Sénégal bu ñu xoolee ni mu bindoo, dañuy wax ne Dakar mooy première capitale, mooy capitale bi ëpp, mooy capitale bi fi ëpp aw nit. Ban dëkk moo ca topp? Mooy Touba moo ci topp. Ñu gis ne président yi fi nekkoon yépp ay Senghor ñoom dañoo concentré woon ci capitale bi, fexe ba mu am tëli yu bees, am ay wàccuwaay yu bees, ñu defar dëkk ba, kanaal yi ak yépp ñu defar ko. Taxul mu àgg. Bi mu ñëwee Abdou Diouf seet la man lépp mu dolliwaat ko ca. Ablaye Wade bi mu dikkee lu nekk defar fa ay tëleeg, yaatalaat dëkk ba, defar ko bu baax a baax a baax. Président Macky Sall bi mu dellu see gis ngeen ko, moom it mu tàmbali lam fa man lépp, defar fa teer, defar fa ay stade, defar fa ay yu bare, ay université, lu nekk mu defar ko fa. Ba dëkk ba fi mu toll wax te Yàlla Ndakaaru ku nekk xam na ne dëkk wàccukaay la. Macky Sall sax ginnaaw bi moo mujj di génn ci région yi, te ku nekk xam na ne comme capital ba mooy dëkk bi, ci la bu ñuy dikk foofa la ñuy xoole jëmmi Sénégal, ku wàccit moom ngay xool ba xam nan la mel. Defar nañ ko ba alhamdulilah, teewul des na. Te booba bi ñu koy defar yeneen dëkk yi ñu ngi soxla woon yu mel noonu, mais danoo concentré woon ci nopp. Jàpp naa nag buñ àggalee foofu ba Dakar àgg ci côté boobu, jàpp naa ne mooy li des mooy teg ca ba ca teg, ba ca tege, ba ca tege mooy Touba. Touba mooy deuxième capitale.
Moo ëpp ay nit fuuf. La fay dëkk ci ay nit, la fa dëkk ci ay nit dëkkewu ko fenn. Kon nag dama jàpp ne concentré wu ci Touba jot na sëkk defar ko ba mu mel nu kii. Loola nag mi ngi ci loxoy ñoom président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko mi ngi ci seeni loxo. Ñoom ñaar war naa tax ñu defar ko, mooy deuxième capitale bi mu doon moom Touba, ëpp ay nit. Beneen bi ci toppaat mooy li leen waa Touba ji, bu dul woon ñooma élection yi danañ dem deuxième tour. Touba lu nekk daj nañ ko ci ñoom Ousmane Sonko, bu dee Yàlla génne seen alal def nañ ko, génn ci biti fanaan ci biti def nañ ko, xuus nañ ci ndox mi, ay lacrymogène lu nekk dal na, bu dee tëj, bu dee ñàkk ay bakkan ngir procès bi taxaw, yooyu yépp def nañ ko. Kon nag buñ ko defut woon ngir yilla, ñu def ko ngir ñi leen jàppale. Waaye nag taxaw jàppe Touba benn dëkk boo xamante ni dëkku diine la, lu nu defal fii dañ koy defal fee, buñ defee foofu dañuy ŋàññ wala dañuy wax déedéet. Waxuñu ci en tant que Touba dëkku diine la, waaye dëkk bu am population bu mag boo xam mooy deuxième capitale. Procès bii ñu doon sonn, ñu sonn ci seen kéemtulaay kàttan, lu procès bi jar, lu mu laajoon def nañ ko, génn nañ seen xaalis, génne nañ seen alal, dem nañ ci kaso, dem nañ ci lu nekk, nit ñi ñàkk ci bakkan, ñàkk ci ay cër, ñàkk ci seen alal, dem ba àgg di bind ak kaamili alxuraan di ko jox Ousmane Sonko mii ñu amoon ci moom yaakaar, ba léegi yaakaar tasagul. Waaye nag loolu lépp def nañ ko. Loolu nag buñ ko defee nag dëkk bi aajowoo defar, wax dëgg ci Yàlla danañ leen ci fàttali, dañ leen soññ. Di wax nag Touba du Sénégal dong ak Touba du nangam, loolu jàpp naa du kii. Touba dafa am àqam yu mu am. Buñ ko defarul woon ngir loolu, war nañ koo defar ngir taxawaay bi ñu taxaw ci procès bi. War nañ koo defar mu yor événement boo xam ne mooy événement bi gën a rëy ci Sénégal, ëpp lu ci Sénégal, lu nguuru Sénégal di ci gañe xaalis, amut benn événement. Ñu fiy defe dajale lu toll ci ay at mu nekk ay 6 millions nangam di ko dajale, kooku war naa tax dëkk booba ñu war koo delloo njukkal, delloo ko cëram, delloo ko àqam. Touba nag bariwut yu mu laaj. Ñun laajunu ay stade, bëggunu ko, laajunu ay terre, laajunu sax ay université, laajunu daanaka ay tëli yu yoo xamante ni dana gàññ gàññaaral. Bu fekkee aajo woon na ko taxut laaj nañ ko sax, waaye bokkut ci nuy sonal nit ñi. Yorunu ay stade yoo xam ne dañ naa nan nu defalal stade, nan nu defalal ay fu ñuy jànge sax, amuñu ci problème. Touba kay problème bi mu am mooy ñaari ndox yi, mooy ndoxum assainissement ak ndox munu naan. Loolu nag ku nekk fa nga nekk di dund war nañ la ko ameel, surtout nag dëkk boo xamante ni. Kon tey ñun bu fekkoon ay stade dana koo soxla ci lu nu réew, soxla ay terre, soxla ay terrain football, terrain course, soxla ay boîte, ay grand théâtre ak yooyu yëpp soxla wuñ ko. Ñun kon jàppale ci suñu ndox mi, te dëkk yooyu ñu koy defal yépp, Touba ni mu sonne ci procès benn sonne wu ko ci. Beneen bi ci des, Touba mën naa wan na dëkk yu baree bari yoo xam ña nga fay def lool. Ndar mën naa dugg ci biir Touba, Louga mën naa dugg ci biir Touba, Kees mën naa dugg ci biir Touba, Kaolack mën naa dugg ci biir Touba, te teewul ñoom ñëpp mën nañ cee dugg ba noppi ñu des. Daaru Xuddoos gi dong buñ ko dugaloon ci Kees wala ñu dugal ko ci Kaolack, waxantuma la ak Saam gi nga xam ne buñ ko dugaloon ci yeneen yi mopp leen. Kon dëkk bi ab dëkk am réew la. Loolu nag danoo war a concentré wu, ñu bokk ci ñi ëpp li ñuy participer ci développement réew mi. Kon mun àggee fii ñu àgg ñu ne ndox mu toll nii moo dugg ci dëkk bi, ndox moo xamante nit ñi bu ñuy dox mu àgg ci seeni baat, bu ñuy dox mu àgg seen ndigg. Barki démb gis ngeen sareet yi dugg, sareet yi bu ñu duggee ndox mi day àgg ba ci kiir, ñuy xuus ñuy jàllale ay nit. Ñu gis nu mu tuddati armeel yi Tuubaa yi gën a jege sa armeel yi, boo demee néew yi maanaam lépp ci biir ndox mi mëdd na ko ba lekk ko ba nga xam ne doo séenati ab bàmmeel bu dul buñ tabax. Loolu lépp di am ci ndox ci Touba, ñu koy dund dundin woo xamante ni wu metti la. Premier ministre di ko seetaan, président di ko seetaan, yooyu yëpp kenn ko fi teg sa tànk dikk xool massawu nit ñi sax amul. Wala nga bind ci Twitter wala nga def benn ay nit ngay yebal ay ministre, bu dikkee gën ngaa yàgg 2 fan la fi am demaat, te loolu benn yoon lañ ko fi remarque. Day dem dikk daal ne nangam wax nangam daal di demaat. Dëgg la gaa ñi ngi def leen man nee naan def nañ fi nu mu tuddati, joxe nañ fi 2 milliards nangam, 1 milliard bi jëm fee, 2 milliards bi jëm fële, mais li ñu yàqule xool ko, li ñu yàqule bassin ba nekk kër kàbb dafa toj tasar.
Bassin ba nekk Puuf di dafa toj, tasar, yàqu, yàqal yàqu, tojut rek tasa, waaye dafa toj ba dëkk ba mën noo génn. Waa Ndokku, Daaru Marnaan, Kër Kàbb, yooyu yëpp yàq seeni tool, yàq seeni yoon, mënatunoo dem, mënatunoo dindi lan doon yàq seen tool yi noor, yàq seen tool yi nawet. Kenn gisul koo xamante ni dem na fa. Ñoom ci seen bopp fii ci quartier yi, boo demoon Kër Ñang, wala nga jóge fi dem Ngiraaneen, wala nga jóge fi dem Dégg Dakar, wala Fetto, wala Kawsara, wala Dégg Dakar ak yeneen quartier Maam Jaara, foo fi jaar ndox mi dana lekk nit ñi ba nga xam ne kenn xamut foo xamante ni. Kataf talos bii am Touba mësul am ci Sénégal, ci benn dëkk amu fi. Bi ñu waxee ne dëkk bii ci desaat fii, xawma fu mu doonati ci yoonu penku bi, Ousmane Sonko moo tax ne 8 milliards yóbbu nañ ko, 8 milliards fii yàqule yàqule yooyu. Touba lu ko jiitu ay ñaari étage daanu fi, ay nit ñu bare bari bari faatu ci. Yooyu yëpp gisoo, daanaka mën nga ne gisoo état bi, mu waxee état bi, gisoo président mu ñëwal fi boppam ak yooyu. Sëñ Cheikh Thioro wax na ko, nee na président ñëw fi moom, bul dugg ci kenn, bul dugg ci genn kër, toogal yor sa hélicoptère xool dëkk bi ni mu kii. Dëgg la, man d'accord ma ak moom ci loolu. Dikk gi na dikk saafoonteeg nit ñi. Nit ñi ay nit a fi dëkk, ay picc dëkkuñu fi ba ngay taxaw di taxaw ci seen kaw di leen xool, wala ay jur di xool nan lan kii. Da ngay dikk saafoonteeg ñoom, yëg li ñuy yëg. Dakar gi bi fa lu mel ni a ndox duggee foofa dañ faa dem. Tey xoolal tey par exemple cas bii ñu dal, bu fekkoon ne moo dal Dakar, ndox bi moo dem Ndakaaru, waa Ndakaaru nan lañ leen di réactionné ak ñoom nan la ñuy toogee di xool waa Dakar? Ndax dañuy toog rek di fa yebal ab ministre wala di fa yebal ay préfet, sous préfet yooyu? Dañ fee wàccel seen bopp ñëw fa xool bi fa ndox mi kii rek, président génn na, ñoom ñëpp ñu génn dem. Ndox yooyu nag gam-gam lewuñ ko ak ndoxam Touba. Ndoxam Touba nee nañ taw na fi lu mat 600 nangam millimètre taw na ko fi. Kon ndox mi daf fee bari bari waaye goo xamante ni jégg na, jégg na. Touba nag ñi fi dëkk moom dañuy dox ci kilifteef, du nu manifester, du nu ñaxtu, du nu def dara. Defuñu ko nag ngir ne état bee tax ñu def ko, dañ koo def ngir ki nu dëkkal te dëkkoog moom, muy Sëñ Touba mi nu dëkkal ak kilifa yi. Kenn xamuñu ci lool. Lu ñuy laaj dañ koy laaj ci yar, lu ñuy amit dañ koy wut ci yar, buñ koy ñàkk dañuy ñàkk ci yar, dañ koy ñàkk rek ci yaru moo nu koy xañ, waaye duñu ko xañ ci loo xamante ni feeg yàqoo, wane woo sa bopp, manifesté woo, duñ la ko defal. Ñun bu fekkee loolay tax Touba di am, duñ am, ndax duñu yàq, duñ toj, duñ génn ci mbedd mi, duñu manifesté wu. Waaye nag laaj sunu àq nag teewul nag ñàkk a manifesté wu teewul ñu xam sunu àq, xam sunuy droit ak sunuy devoir. Yooyu yëpp nag ñu ngi koy def. Kon jàpp naa ne lii bu xewoon Gàmbi gii nu taqalool, Gàmbi bu ñu fa gisoon ndox mu toll nii, président jàpp naa ne war na faa dem massawu leen, ndokkali leen. Premier ministre war na faa dem, rawatina dëkk boo xamante ni nag sab victoire dañ caa safa safa saf bëgg dee, ñu dikk ñuy dund lu toll nii, ñu bàyyee leen ab maire. Maire bi lu mu bon bon ak lu metti metti, waxu bëgguma wax bon, waaye lu metti metti génne na 200 nangam million, génne ay pompe 40 nangam ay pompe, guddi ak bëccëg mi ngi ci terrain bi ba kara heure tëdd ji jot. Ah, yooyu yëpp mu nekk fii, état bi mu dikkee 15 pompe la ko jox lan wax ak yeneen ak yeneen. Beneen bi ci des, nga am lu toll ni Touba ca kanam muy sacrifice di jël ay xaalisam di la jàppale ci dëkk bi, di gas, di defar, di defaraat, réparé waat ay tëli, di defaraat ay nangam yu bari, di gas ay forage, di la tabaxal ay poste de santé, laaj la dara, tabax ay poste de santé pour wut la ne la yow wutal ñoo dëgg, maire bi di jàpp ci loolu. Vraiment li ci des jàpp nañ ne lii concentré wu ci dafa jot sax, dafa jot jotin woo xamante ni dëgg-dëgg loolu la ñuy xaar. Tey bu ñu fekkoon nan ne nan nu fi defal ab stade, ñaata milliards la, ñu ne la soxlawuñ ko. Nan nu fi defal ay université, université njàng moomu ñi ngi tabax, nit ñaa ngi tabax seen privé, bëgg gin ko bëgg tax na ñi ngi tabax seen école yi bopp di jàngal, di wane ay résultat. Am njàng moom soo xewut Touba. Tey bu noon université bi nga xam ne 30 nangam milliards la, dañ leen ko fee defloo tan waroon ko fee def. Buñ leen ko fi defloo woon loola, bu ñu jëlee loola def ko ci assainissement, waroon nañ leen a defal stade, waroon nañ leen a defal basket, waroon nañ leen defal terrain, waroon nañ leen defal grand théâtre, waroon nañ def fu ñuy fecc. Yooyu yëpp soxlawuñ ko. Ñun ku nu dimbali ci ndox mi, ndox mu nu naan mi ak ndox mi nga xam ne ndoxam kii la, ndoxam taw mi la, yooyu yëpp ñu def ko. Yin fi defoon ngir ndox mi man fee dëkk, ngir man fi ndox mi mën a wàññee ko Touba yëpp toj na. Bassin ba toj na, bassin kàbb kër ndokk toj na, feneen toj na, yàqal nit ñi lu bari, ñu baree bari, peuple bi seeni alal yàqu, seeni dëkkuwaay leen yoroon ci xaalis doon ko dunde ak yooyu yëpp.
Mu taxaw yàqu. Yooyu nag jàpp naa wax dëgg Yàlla bu fekkee ne dëkk bi dafa àgg foofu, kon dëgg-dëgg état bi war na fee ñëw. Lii nag li tax ñu koy wax, dañ leen yéene rek victoire, dañ leen yéene ëllëg bu ngeen soxlaa, bu ngeen nu laajee ñu jox leen. Waaye bu fekkee ñun bu ñu la amee jafe-jafe duñ gis, te dañuy wax ne ñett yii ku ko séq ak nit du ko fàtte. Ñett yii mooy ki nga xam ne dafa nekk ci jafe-jafe, ki ko doon jàppale ci jafe-jafe yi ak ki ko dawoon bi mu nekkee ci jafe-jafe yi, ak ki nga xam ne jafe-jafe yi bi mu ci nekkee gisu la, ak ki nga xam ne moo ko teg jafe-jafe yi. Kooku moom du ko fàtte mukk, du fàtte jafe-jafe yi, waaye du fàtte ki nekkoon ak moom di ko ci jàppale ak ki nga xam ne da ko doon daw ci jamono yi jafe-jafe ji. Waaye nag ki ko teg jafe-jafe yi nag kooku lay gën a fàttali. Yéen nag du ne yéen a nu teg jafe-jafe yi, waaye bi nekkee ci jafe-jafe yi it wax dëgg Yàlla giseen wi demewul noonu, giseen wi demewul noonu, tegu leen nu jafe-jafe yi. Waaye nag wax dëgg si Yàlla yu ci bari daal mën nañ koo séddaat Tuuba. Kon lii lu nu war a wax la. Lii nag li muy jur ca kanam da ngay soxlaal nit ñi duñ la faale, nga naa nit ñi ñoo soppeeku, déedéet, fekk na yow yaa soppeeku, ñoom ñu soppeeku. Waaw, Yàlla moom du soppeeku, dara du da ngaa soppeeku. Bu boobaa noonu la ñuy jëflanteeg yow, yow mi soppeeku, ñu nit ñu soppeeku. Ndax biñ lay jàppale, jàppale wuñ le ne la sunu àjjana defaral na ko, sunu kii defaral na ko, dañu wax defaral nu sunu wàllu àdduna ndax yaanu ci tane. Ndax bu dee sunu wàllu àllaaxira am na keneen wala am na leneen lu nu yaakaar pour teg fa. Ginnaaw dañ laa yaakaar ci àdduna nag, dag noo war a jàppale ci mbirum àdduna mi, mooy fexe ba nu am. Te teggil nan la yu bari, teggil nan la stade bëggunu ko, teggil nan la grand théâtre bëggunu ko, teggil nan la fu nuy baskate, teggil nan la terre bi, daanaka teggil nan la sax ay université, ndax ñi ngi koy tabaxal suñu bopp. Lépp lu nu mënal suñu bopp duñ ko laaj, lépp lu nu mënal suñu bopp duñ ko laaj. Ay am ndox nag ak état, te yooyu sëñ bi nee na woon daf ciy jublu yéene ko ne bàyyi ko ñun ñu mu nekk suñu projet. Loola nag ndox mii fi ñu toll dafa nëbb ndoxam naan mi, ndax bu ndox mi jeexee ndoxam naan mi la ñuy jàmbat. Ñaar yépp lan boole ñun mu metti ci ñun, amuñu ko tey ay citoyens yu participer seen réew. Kon nag lii li tax ma wax ko mooy yéene leen ngeen réussir, yéene leen bu ngeen laajaatee ñu jox la. Waaye yii moom metti na vraiment, doxalin bi metti na lool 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 ci dëkk bi. Ñun danoo mën a toog di wax nii, waaye am na junniy nit, 300,000 nit yoo xam ne buñ toogoon fii danoon wax jafe-jafe yi, ndax ñoom ñoo ko dund. Ñun sax maanaam mën naa am génnunu sunu kër, waaye nag dund nañ kii bi, ndax fii ci Touba amul benn quartier li fi nekk symbole bi ñu fi gën a soxla mooy fu ñuy defee suñu diine, mooy jumaa ja. Beneen bi ci des mooy fu ñuy demee di wut lu ñu dunde, ay marché Ocass. Kenn mënut jóge ci benn yoon, ñeenti xibla yu ko amul benn yoon woo mën a dawal sa oto wala nga dugg ba marché Ocass, ndax tëli bi yàqu na fi, mënoo dem, mënoo dikk, mënoo def. Barki démb rek sëriñ bi bi muy julli si mi ngi jóge fee ci jumaay kii daaru jumaay Seex Béthio ji nekk fii ci jannatu fi la jullee. Ku nekk xam na ne tëli bi bu ko toppoon ba ñëw ci jumaa ju mag ji, te dafa koy def bis bu nekk, waaye nag ku nekk xam na ne metti na coono bi mu ciy daj, kilifa gu toll ni moom fi ni mu toll buy dikk foofa di metti bi yoon wi wenn yoon baaxu ci, ndox mi taafi ba mënu fee jàll. Loolu ku nekk xam na ne ñëpp a ngi ciy ñeewante sëriñ bi. Ànd ak loolu lépp diineem ak mageem ak fi mu toll jaral na ko doon, bu doon ay xal sax mën na cee dox pour dem, bu doon xuus ak yéreem sax jaral na ko, ndax diineem jaral na ko. Waaye nag jàppale nu ci doy na. Bu dee nag ñoom kilifa yooyu jàpp naa ne ñi fi nekk muy kilifa sëriñ bi ak kilifa porte-parole ak ñeneen ak ñeneen, jàpp naa bu ñuy xaar seeni kàddu ne kàddu yi ñuy jóg dafa doon kàddu yu ndaw ak yooyu, yaakaaruma ne ngeen dégg seen kàddu ci mbir mi, yaakaaruma ngeen dégg seen kàddu. Waaw, yaakaaruma. Kon nag suñ kàddu yi ban leen di jàppale, kàddu yi leen yoroon di leen ci jàppale ngir ngeen falu. Bi ngeen faloo it dañ leen di wax kàddu yi ndax bëgg ngeen defar. Loolu nag amaana nit dégg ko la daloon Macky Sall, saa bu nit jëkkatee kàddu gu rafet gu baax di ko wax ñu ne ko dañ laa contre, dalaa bañ, dalaa nangam, dalaa kii. Macky Sall bi mu fi toogee ba jóge fi gañewul Touba, te li ko war lépp hôpital bi fi gën a rëy moo ko fi def, tëli Ila Touba bi moo ko fi def, hôpital Matlaboul Fawzeyni boo demee def na fa ñi 5 étages yoo xamante ni 8 milliards wala 5 milliards dem na ca, yooyu yëpp mu def ko te mësu fee gañe. Dafa waxoon ne li may def Touba xooluma ci waa Touba, dama ciy xool sëñ Touba. Waaw, jëflante wu ma ci waa Touba, waaye sëñ Touba laa ciy jëflanteel. Loolu nag jàpp naa moom bu dee pas-pasam du ko rëcc mukk, ak fu mën a nekk du ko rëcc. Kon ñu ngi taxaw fii nag bëggal leen yiw wu ëpp woowu ñu bëggal Macky Sall wu ko ëpp lañ leen bëggal, ndax sëriñ bi ci bopp moo leen ne man li may wut ci nit su ma ko xasee am, lu may sàkku ci nit bu ma xasee xam ne ko am diine la, Doy na sëkk daanaka. Amuma lu may sàkkuwaat ci moom ngir mu am ko wala di ko am ci moom. Moom su ma xamee te yéen da ngeen a am diine, loolu jàpp naa ne seral nan. Kon nag ñu ngi leen di fàttali mbir mi, di leen ci soññ, di leen wax ne itte la te it war ngeen cee def. Bu leen ragal nit ñi wax naa Touba du Sénégal, bu ngeen jëlee lii def ko fi budget bi nangam ak nangam. Dakar du woon Sénégal moom dong, te dañoo jëloon yépp def ko fi. Lu ko waral mooy peuple bi ak fa mu placé. Touba nag moo ci toppaat, kenn mënu koo bañ, mooy deuxième capitale. Kon ñu ngi taxaw fii di leen sant bu baax. Sëy naa moo nekkoon ci caméra bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.